Alhamdulillahi, man maay sant buur bi leete, gërëm ka war na noo te nu gëm Seydi Saadaate. Ilmun xayaatun ma samayn sumal basaro ñeel na borom bi te mooy rabbu samaawaate. Laysa lool laxmawal jëlan sumal bakama wala yamuutu te mooy rabbu samaawaate. Te moo di may ku fi am di xañ ku ñàkkit, xanaa nañ leen ko ñaan nga neel te nu gëm yónnenam baate. Bàyyi laay xeraw lu leen déglu way wi mooy manaaxi bi njiin wolof yi laa nampa way ko Seydi Saada. Sénégal lu Yàlla def loo ka bañ bañ, loolu dey mën a am te Limaamu Yàlla ko yónnee Seydi Saadaate. Ndeysaan maamam Sërif am na
Ridwaan Seydi Saada.
Bàyyi laay Limaamu géeju ngëneel ñun njanaaw ya sey naan ba sax ca leer wax yom mooy Seydi Saadaate.
Salaatu lay ma salaam.
Ndeysaan.
Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Bàyyi laay walaay maa woolu baay ker ba ni dajee saam lu jiitu bàmmeel la teew fii maaradil mawte.
Salaatu lay ma salaam.
Ndeysaan.
Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Bàyyi laay kullu nabiyin wa rusul yaa di seen général werak bi dew yaa ni bàyyi laay yaa di jantaate.
Salaatu lay ma salaami Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Bàyyi laay Limaamu Laay yawma baasi naasi saafiuna li waawulam di nga yiiro ak sa xeet waate.
Salaatu lay ma salaami Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Ndeysaan. Bàyyi laay Limaamu Laay xayru xalqi laay kulli mi loo nga wi baka bàyyi laay yaa di jantaate.
Salaatu lay ma salaami Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Ndeysaan. Bàyyi laay samsul huda xayru xalq moo di bàkku bàyyi laay saman la pax ma jombul njiit Seydi Saadaate.
Salaatu lay ma salaami Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Ndeysaan. Aw leen la nekk Makkatal La nekk Makkatal La nekk Makkatal Am na fii bu leen juum yonen bu jur yonen fu mu am loolu doy naate.
Medina. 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 Salaatu lay ma salaam.
Ndeysaan.
Maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Abdoulaye déglul ma way Abdoulaye doomi bay Isa laay saman gu góor yow ku la way am na jannaate.
Salaatu lay ma salaam.
Ndeysaan.
Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Xalifa bi lislam bi kay lii mu yelloo yaa ko xam di sa jaar lamboo makaarimal ala xantu sunnaate.
Salaatu lay ma salaam.
Ndeysaan.
Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Abdoulaye Serif iñaanul du bodde jooju way du tongo siisul du xas benn nawlem am na jannaate.
Salaatu lay ma salaam.
Ndeysaan.
Yàlla sax ci Baay Laay maamam Sërif am na Ridwaan Seydi Saada.
Abdoulaye lolo di maanam Makaarimal ala xañtu sunnaate.
Salaatu laay ma salaam.
Ndeysaan.
Ci Baay Laay maamam Sërif am na ridwaan Seydi Saadaat.
Abdoulaye moo doon Seydil Karim, mooy boroomi xar baax ya Abdoulaye yaa jawaadun samsu diine.
Salaatu laay ma salaam.
Ndeysaan.
Ci Baay Laay maamam Sërif am na ridwaan Seydi Saadaat.
Abdoulaye sa tur wi neex na faalaay, raw na tim temilem jëmam du sàppi sa bay njin moo di gargaate.
Salaatu laay ma salaam.
Ndeysaan.
Ci Baay Laay maamam Sërif am na ridwaan Seydi Saadaat.
Bay Seydi Thiaw Laay, Bay Seydi Thiaw Laay, déglul ma way xulfulaay. Seydi Thiaw xawsuna am na ridan minallaay gëm Seydi Saadaate. Bay Seydi Thiaw Laay, penkoo ki sow nga dambe lépp yaa ka yelloo sama ma fi samsu soodaan Seydi Saadaate. Déglul ma way Seydi Raan bun Seydi naa ma njoon laay wasiiru Seydi Thiaw sibtu Seydi. Alhamdulillahi man may sant buur bi leete gërëm ka war na noo te nu gëm Seydi Saadaate.